Fi ñu toll nii nag, yaa ngi gis élection yaa ngi jubse, mboolem seen yenn maire yi ñu ngi wëri ji bilan, ñu ngi profité fu ne, ñu ngi fay lijjanti ji ay projet pour am lu ñu tàmbali pour mën a convaincre seen population. Dañ leen fal 5 at, 5 at lañ leen fal ñoom maire yi. Maire bu ñu la ko falee 5 at, ñu dem ba bennam at des, ngay doog a fërti fërti fu nekk nga di fa jéem a dem pour uti ji loo mën a teg comme bilan boo mën a campagne. Moom la ñuy chercher. Mais population yi nañu yeewu, nañu yeewu. Amul benn waa Pastef bu war a promettre tax nit dem si urne naan di leen di voter. Pastef dañu war a fexe ñu dégager Sénégal. Ñoo bloqué Sénégal depuis seen existence ba tey. Li réew mi war a def mooy fexe nu ñu fi jógee, parce que amul benn njëriñ bu ñu indi réew mi, benn njëriñ du si ay valeur, du si économie, du si dara loo xamante ne mën nga dul baaraam ne Pastef indi nañ ko si Sénégal. Lu dul musiba lañ ñu fi indil kese ak ay jafe-jafe. Réew maa ngi nii, kenn amul dara, nit ñi dañuy toog di xoole. Way wa cot tekka doon way naan ñi daan maye ngi sakkanal, ñi daan maye ngi nëbbatu, mu ngi soog a nekk réalité. Ñu mësuñ ko dund, dañ doon dégg way wi nii rek. Mais actuellement ngay gis ñoo xamante ne dañ daan maye te tey léegi mënul, dañ leen di may. Amatul. Ñii di saraxu sax, boo leen xoolee situation yu metti la ñu nekk, parce que gisatuñu sax ku leen sarax. La preuve sax léegi ñoom ñu ngi ñuy jël leen dàq leen ay handicapé. Te man Pastef laa gis ñu am liste boo xam ne dañ si dugal ay handicapé, war leen mën a défendre. Yow bourse ba bourse familiale bañ doon am, yow nangu nga ko si ñoom, léegi nga bëgg leen tere yalwaan. Léegi ñooñu nooy def ak ñoom? Ku doon yor bourse bi sax doyu ko, léegi nga xañ ko bourse bi, xañ ko pour mu yalwaan. Lii mooy situation bi ñu indi réew mi, te dañu war a fexe nu ñu ko si génnee. Mais amuñu ñoom pexe yooyu, parce que amuñu benn argument. La preuve, ana kii ba projet ba, ana projet, ana livre solution, yooyu yëpp tege nañ ko ne. Amuñu xalaat pour Sénégal, amuñu benn argument pour situation bi ñu nekkee pour ñu mën si génne réew mi.
Jërëjëf Malang. D'une manière générale, nga ñëwaat ci tournée bi nga xamante ne le PM Ousmane Sonko mu ngi nekk di ko def actuellement.
Waaw, Ousmane Sonko, je pense que il est dans sa logique en tant que politique. Voilà, bu élection jubsee, voilà, mu dem encore rencontrer population bi, voilà, pour ñu mën koo jox la majorité dans les mairies, parce que ñëpp gis nañ ni les mairies sont occupées par la majeure partie des mairies, ah, c'est se sont occupées par les partis d'opposition, à savoir APR wala beneen parti, parce que la majeure partie des mairies ñoom ñoo ko yore. Voilà, donc le fait que, voilà, élection jubsee, élection municipale bi nga xam ni war na am 2027, donc Ousmane Sonko bu jëlee ou bien sax, parce que le président moo ko joxoon ndigal bi, président bi ci boppam moom moo ko autorisé pour mu dem mu defi tournée politique bi, voilà, mu massifier encore wala di gën a yokk massification bi parti bi, voilà, ñu mën a xam que élection mooy jubsee, voilà, pour ñu mën a jëli mairie yi, parce que toujours les politiciens, c'est toujours comme ça. Voilà, donc je pense que lu mu yëkkati foofu moo am solo. Voilà, parce que gis naa ni il avait fait, voilà, une alerte, voilà, sur les candidatures, parce que Ousmane Sonko toujours buy wax rek ay alerte lay def. Voilà, donc bien avant élection yi jubsee, voilà, parce que am na ñoo xam ni ñu bëri ñoom alal wala tour wala ci poste moo leen yitteel. Donc Ousmane Sonko, politique am, ku ko xam loolu bokk ci. Mooy nga yaakaar ni, voilà, su ma ànd ak Ousmane Sonko rek dinaa tekki, wala nga yaakaar ni su ma ànd ak Ousmane Sonko dinaa am poste, tel poste, wala nga yaakaar ni su ma ànd ak Ousmane Sonko dinaa am tur. Ousmane Sonko genre yooyu yëpp soxlawu ko. Ousmane Sonko lu ko soxla mooy mu nekk fii ngir askan wi, soxla askan wi lañ fi nekkal, mooy tout ce qui concerne aux préoccupations de la population, moom lañ fi nekkal. Donc ñi nga xam ni ñoom ñooy nar a nekk les candidats de PASTEF dans les mairies, ñoom la doon alerter, mooy bu ñu jiital seen i intérêt bopp, nañ jiital intérêt général, mooy intérêt population bi. Bu ñu jiital ni que su ma par exemple bu ñu ma falee fii, voilà, dinaa am tur wala dinaa am poste mairie wala dinaa am xaalis. Non, non, xaalis bu mu leen soxla, parce que yooyu noonu soo ko jiitalee ci sa politique, da lay yàqal lu bëri, da lay yàqal lu bëri. Doo mën a nekk li nga war a nekk, mooy nekk ci aux préoccupations de la communauté ou bien nekk ci aux préoccupations de la population. Te Ousmane Sonko loolu lay njëkk a fustiger, loolu la mës a sax prôné, parce que ci loolu boo ko xoolee da ngay xam ni Ousmane Sonko, il est toujours dans sa logique, mooy affaire tour wala mbiru xaalis taxul mu def politique. Donc sincérité, dignité, mooy nekk fii loo xam ni moom moo soxla population bi, loolu kese lay liggéeyee. Te loolu la fi nekkal. Ousmane Sonko toujours il est dans sa logique. Pape moom xam naa ne moom politicien la.
Doo ko bàyyi mu.
Moom politicien la, voilà, opposant la, il est Su waaw, yow, Ousmane Sonko loolu. Tout ce qui
Ousmane Sonko da nga mas a gis mu dox si intérêt Sénégal?
Loolu kese lay def.
Maa laa génnal si yi nga nekk.
Loolu kese lay def.
Nga naan Ousmane Sonko alal intéressé wu ko, pouvoir intéressé wu ko. Lan moo waral coow li digganteem ak Diomaye?
Yow xam nga.
Non, bàyyil naa man yow tamit.
Yow li ñuy
Xam nga yii ngeen bu ngeen toogee si plateau bi dee leen wax li nga xam ne mooy njëriñu askan Ak dëgg.
doo ko mën a dégg. Yow li ñuy wax doo ko mën a dégg.
Waaye li muy wax dara du si dëgg, mais dara amu si.
Opposant nga.
Ousmane Sonko day dox si njëriñu Sénégal fu mu am.
Nga bañ. Xam nga Ousmane Sonko ku ko bañ, xoolal loo xam ni lu baax la ci moom doo ko mën a gis.
Doo ma wax yow lu baax lu mu def.
Doo ko mën a dégg.
Wax ma lenn lu baax lu mu def.
Parce que yow Ousmane Sonko nga bañ, xam nga Ousmane Sonko.
Waaw, léegi yow wax ma Ousmane Sonko lu baax lu mu def pour Sénégal.
Ñi koy bañ, c'est toujours comme ça, du moom kese.
Mais yaa ngi nii, wax ma lan baax lan la def.
Da nga ko koy waaye Ousmane Sonko lu mu def fii.
Lan la?
Xoolal, dañ koy citer fii ba mu jeex.
Doo fa citer dara si lu mu fi def si réew mi, si lu mën a dut baaraam lu baax.
duñ ci mën a Ousmane Sonko.
Vraiment ñun dañ ko bañ, ñun Sénégal la ñu bëgg. Xam nga bu ñu fi toogee waxuñu suñu problème, waxuñu suñu affaire, problème mu Sénégal la ñuy wax. Du ñu gis nag loo xam ne baaxul Sénégal ñu si noppi. Ousmane Sonko depuis existence am si wàllu politique doone ma lii la jëriñ Sénégal, tous jëriñu ko Sénégal. Lu mu yàqal Sénégal nga mën a dut baaraam. Tournée bi nga naan daf koy def pour intérêt, du moom mu ngi nii di xuloo ak Diomaye pour 2029 pour candidature am, nga ne moom boppam ñoru ko. Bu dee Diomaye moo ko ñor wala intérêt réew.
Kenn ku si nekk am nga ambition aussi ne man.
Waa léegi pourquoi pas moom mu am ambition di ko tere ñeneen? Diomaye moom lañ tànn mu nekk président, dafa def benn mandat, am possibilité pour war a def deuxième mandat. Bu doon boppam moom ñoru ko, Diomaye réew mi moo ko ñor, day ànd ak Diomaye.
Mais yéen seen bëgg-bëgg mooy entre Sonko ak Diomaye ñu féewaloo.
Wuutalew ma leen de. Diomaye ak Ousmane Sonko amuñu benn différence pour man. Mburu foofu ko fëri, ndax Diomaye li Ousmane Sonko di def di yàqal Sénégal moo ko si jàppale en tant que président de la bu jëloon mesures yi nga xamante ne dafa war, kon du demee nii. Wuutalew ma leen, dañuy analyser. Man Pastef ku fa nekk laal ku mu mën a doon, amul kenn ku ma wuutaleeg Ousmane Sonko. Ku si amal njëriñ Sénégal doo ma ko wax. Sénégalais yi nag li ñu war a def moo ñu yeewu. Tournée yii muy def nii, wër naan day campagne, di jéem a xool nu muy massifier pour am ay maire. Benn maire Pastef kenn waru leen reconduire. Dañu war a fexe ñoom ñëpp ñu leen raxase, parce que loolu la ñuy lewal. Élection municipale yi bu fekkente ne dañu ko perte, xam nañ ne 2029 du ñu am dara. Loolu moo tax ñuy jóg nii, talatuñu réew mi. Ñii pouvoir moo leen yitteel, mais du pour Sénégal. Yow yaa ngi naan Ousmane Sonko alal yoru ko. Barki Dembo Ndiaye kii woom boobu noonu, protocole bu Jibi Gueye Ndiaye, 15 millions yooyu mu jël dem di ko maye ji. Ah.
Yow sew yow.
Nga ne moom du nga ne moom alal intéressé wu ko. Léegi loolu nga xamante ne moom daf koy def, moom lay tere ñeneen, naan population bu leen tàmbal te nit ñi bu ñu amee soxla wax ko moom mu fajal leen ko. Du mu ngi ne leen dajale ay millions nee na pour jox ko ñi nga xamante ne ñooy taalkat yi fi nekkoon. Ndax ñooñu ay nitam lañ.
Yàgg na ko.
C'est comme ça. Léegi loolu du xaalis. Du nee na moom jël na salaire am maye.
Yàgg na ko. Salaire am lay maye, waaw.
Lan moo tax Non, dama ne jël na salaire am maye ko te mu ngi dajale tamit, moom lay dajale la wax. Mu ngi jël tamit xaalis tamit di ko maye. Fan la jëlee xaalis boobu? Te moom nee na amul caisse noire, maye na salaire am. Léegi fan lay jëlee xaalis boobu? Mu ngi voyager ak ay jet privé, yaa ngi koy gis si ni muy solo.
Mais
lépp luxe la.
Mais attends, un PM aussi am na ay privilèges aussi, yow tamit loolu kay.
C'est comme ça. Mais dama ne Bilal am na ay privilèges.
On n'est pas censé l'ignorer quand même.
Yan privilège? Nee ma privilège bi la bu dul caisse noire, te moom nee na amu ko ak salaire am. Léegi beneen privilège ban la mën a am bu ko may xaalis?
Léegi.
En tant que fonctionnaire, wax ma ko léegi. Bu dee privilège ban la, expliquer ma man ma comprendre, wala ñi ñuy seetaan ku xam nga wax ñu. Salaire am la am ak caisse noire, moom nee na amul caisse noire ba di tëkku képp ku ko fi waxati. Léegi jël na salaire am maye, joxe na caisse noire. Léegi ba pare nga gis que moom mu ngi dimbaliwaate ay nit, maye na salaire am. Léegi salaire boobu mu maye di ko dajale, léegi fan la jëlewaat xaalis bi nga xamante ne mu ngi koy maye de guus?
Ousmane Sonko kan la mayee fii xaalis?
Waaye yow Jibi Gueye Ndiaye, 15 millions yooyu mu yor.
Waaw, doo ma may Jibi Gueye Ndiaye.
Nga dem ku mu may xaalis.
Mos a gis Ousmane Sonko mu jël xaalis di may di Non, xam nga, non.
Waay waaw, du moom moo ko yónni. Waaye léegi quand même, léegi nga bëgg a layal loolu.
Li ngay wax ni amul benn base quoi. C'est-à-dire que buy wax waxal loo xam ni lu concret la wala loo xam ni lu palpable la, parce que ni nga nekkee fii noonu lañ nekkee fii.
Non, non, bàyyi naa man amul benn-
Bul créer loo xam ni lu amul wala par exemple ngay bëgg a raconter loo xam ni lu kenn mënul comprendre, parce que yow kenn mësul gis Ousmane Sonko muy jël xaalis di ko séddalee fii nii. Ousmane Sonko même su fekkee Ousmane Sonko
Léegi yow ban ministre ban ministre nga mas a gis fii muy jël xaalis di ko séddale nga gis ko?
Yow yaa nekk di ko wax ne Ousmane Sonko
Déedéet. Déedéet. Xam nga yow nee nga parce que Jibi Gueye Ndiaye bu taxawee ne Ousmane Sonko moo ma yónni.
Ousmane Sonko boo gisee mu mayee xaalis.
Moom moo taxaw moo ma yónnee.
Ousmane Sonko salaire am kese la mos a joxe kii, la mos a jël di ko maye.
Waaw, mais salaire am du lay nekk nervi.
Ousmane Sonko, ay affaire u xaalis, c'est pas c'est pas ce qui l'intéresse.
Voilà, quand même. Waaye yow.
Ku xam Ousmane Sonko, parce que toujours loolu lay wax, Ousmane Sonko, c'est pas ay affaire lu xaalis moo koy soxla. Donc nit ki, d'accord, xoolal, dañu koy nangu le fait que nga bañ ko, voilà, parce que loolu am nga ci droit en tant que politique. Voilà, mais loolu bu mu lay pousser wala mu tax, voilà, nga koy wax wala di ko accuser loo xam ni lu amul wala loo xam ni amul amul benn base.
Déggoo li ma la moom en tant que tel, amul benn importance vie.
Ousmane Sonko Ousmane Sonko Ousmane Sonko bu jógee fii, xoolal, dem lijjantee loo xam ni par exemple njariñ askan wi la pop ci gouvernement bi ci boppam, ñoom ñoo koy mayee moyen boobu mu dem lijjante ko. Le fait que mu jël fii jet privé dem xaw ma Arabie Saoudite noonu, mais loolu pour lijjantee ci njëriñu askan wi.
Waaw, léegi lan moo taxoon démb bi ko waa kër Macky Sall doon def mu contre?
buy def genre yi mel noonu, Est-ce que buy def genre yi mel Léegi est-ce que buy def
Léegi lan moo taxoon mu doon ko dénoncé démb? Ba ne avion présidentiel dañ ko war a jaay.
Genre yi mel noonu bu koy def, est-ce que moom moyen boppam la ciy utiliser wala moyen état?
Déedéet, da ko doon dénoncé démb, ñun loolu moo tax ñu koy ñaawlu. Ab Ousmane Sonko taxawul ne avion présidentiel sax dañ ko war a jaay pour lan? Rationaliser mooy yaxanal alali réew mi.
Musuma gis, musuma koo dégg Ousmane Sonko muy
Rationaliser les dépenses.
Loolu loolu moo taxoon mu ne avion présidentiel dañ ko war a jaay, ba si député yi mu ne waruñu sax am salaire, ay indemnité lañ war a am.
mel noonu.
Léegi moom bu faloo ñu gis muy def lu gën a pire, day bàyyi sax avion présidentiel wala moom lay utiliser, président di ko utiliser, moom day jël ay jet privé di ko voyager.
Yow da ngaa jàpp ne dafa nekk Da nga jàpp ne dafa nekk jamono ji di nguuru.
Voilà, loolu la. Mais dafa nekk di nguuru moom ñi ma àndal, loolu ngay gis. Mais situation réew mi intéressé wu leen, parce que la preuve, tukki yi ñuy tukki, fépp fu ñu tukki, lan lañ fay tukkee lu dul politique? El Malick a ngi nii, barki Demba Ndiaye bi mu demee Chine, mais lan la fa def lu dul politique moo ko fa yóbbu? Politique. Ousmane Sonko dem na Maroc, lan moo ko fa yóbbu? Politique, parce que dajale na fa ay militants di meeting, loolu nga fa gis.
Loolu moo ko
Saa bu ñu yëg jógee, politique moo leen yëkkati.
Yow Pourquoi nga jàpp ne loolu moo ko yóbbu foofu noonu?
Dem na Qatar. Mais loolu lañ gis.
Pape, non,
Léegi dama lay jox exemple, moom dem na Qatar, malgré que ak jet privé voyagé na, lan la indil Sénégal depuis muy voyagé ba tey? Xam nga, man mën naa d'accord, dem na, ñëw na, indi ñu ne kat hôpital bi ñu ngi koy tabax si voyage bi Ousmane Sonko demoon, mais ay promesse depuis ay voyage am bu ñëwee ay promesse, sa promesse yi ba léegi gisoo ko, te mandat baa ngi jeex. Léegi dama ne Maroc léegi lan la, lan moo tax du dul politique? Yow mën nga dem Maroc ne da nga dem seeti ji ay investisseur, nga dem waxtaan pour si cadre économie, nga dem waxtaan si cadre diplomatie, nga taxaw si dëkk boobu ne réew mi ma leen di oo pour ngeen ñëw fa pour ñu bendoo amul justice. Loolu xel mën na ko nangu?
Waxul loolu.
Est-ce que xel mën na ko nangu? Loolu laa lay wax, moo tax ma ne la moom campagne politique lay def fépp fu mu mënti dem, mais demul pour liggéey pour Sénégal. Il faut ñu comprendre politique Ousmane Sonko. Mais genre maalaa gi nag ñooy daanu ci piège am quoi. Genre yii nii moo tax ngeen di oser di toog ci plateau naan da ngeen di jéem a défendre Ousmane Sonko, mais loolu erreur la.
Ousmane Sonko xoolal
Du njëriñu Sénégal te baaxul pour Sénégal. Sénégalais dañ war a xeex pour parti bi jóge fi.
Voilà.
Demam bi nga demam fële ca Maroc bi nga xam ne boobu nga bi nga doon expliquer fii nii, Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ni diggante Sénégal ak Maroc ni mu meloon.
Waaw, ak situation bu tendu bi et tout.
Session moo ko indoon foofu. Mooy 15e kii bi, 15e session bi. Mooy ci côté diplomatie si suñu diggante ak Maroc, te loolu dafa nekk loo xam ni lu yàgg la diggante Sénégal ak Maroc, même concernant le transport aérien. Loolu doy na ci ay preuves. Parce que ñëpp gis nañ ni Air Royal Air Maroc, dans la journée presque dafay def ay trois fois va et vient diggante fi ak Maroc. Donc loolu dafa nekk loo xam ne ñun suñu diggante ak Maroc, c'est-à-dire da nga koy xool, da nga koy wax fii ba guddi, doo ci mën a pare. Donc genre yi mel noonu, bu par exemple sport amee, diggante bi xaw a ñaxas, est-ce que il n'est pas de son droit moom en tant que PM mu jóge fii jël responsabilité am dem mu jéem a apaiser situation bi? Loolu bu ko defee, tout le monde a vu les conséquences bu mu ci indi. Mooy Ousmane Sonko moo tax ab situation bi xaw a apaiser noonu. Léegi yow booy nar a ñëwaat fii di taxaw naan Ousmane Sonko ay politique moo ko indi foofu, yow kese laa ko mos a déggee.
Mais yow xam nga yow li nga wax Mais lan moo tax mu organiser fa meeting?
Non, non.
Bu doon lii nga wax nii moom la dem doxi ji ñëw yam si, ñun du ñu wax, amul luñ siy wax, parce que dañu jàpp ne lu normal la. Waaye meeting ba mu fa organiser laa la wax, wax fa wax yu rëy yi ma wax.
Waaw, mais ku dem ci dëkku jàmbur, xëy na di nga fa am say militants yi nga xam ne au moins ñoom aussi dañ la bëgg a gis, waxtaan ak yow. Loolu aussi lu xel nangu la.
Gis nga loolu Gis nga lu doon am Démb la ñu koy ñaaw la, xel mënu ko nangu.
Pape.
Xam nga quand da nga jóg pour dem dajeeg say militant, na taal avion, na jël ay moyens boppam mu dem dépenser ka pour partem, mais moyen état amul droit pour utiliser ko pour di ko politiquer, c'est pas normal. Mais bu dee loolu, ñun ñi ñëpp mën nañ ko. Xam nga oto si voiture de service bu ñu la ko joxee, service a tax si tey service bi ngay def. Moo tax nit ñi maanu ñëpp noonu la ñuy def. Bu ñu yoree voiture de fonction, bu ñu amee yitte ju ñuy dox bu wuuteeg boobu, dañu koy gaare jël seen oto.
Même téléphone bi ñu leen jox, bu ñu siy oote seen affaire de personnel ñi maanu noonu la ñuy def.
Ousmane Sonko moo ko mas a def fii, moom kese moo ko mas a def fii. Bu amee programme parti, bu amee programme parti, ay moyens état da koy jël teg ko fële, même ay sécurité am da leen di jël teg ko fële.
Mais mënuma concevoir yow nga jël l'argent contribuable, président de la République yebal la, nga jël xaalisu Sénégal, nga jël xaalisu Sénégal nga yóbbu ko ak moyen Sénégal, boo demee foofu noonu nga utiliser ko pour yow. Mais ñun ñi amuñu sens boobu. Ñun am nañ ay militants bitim réew, mais pour ñu mën a dem, bu ñu amul suñuy moyen bopp, du ñu dem pour gis leen. Léegi nag moom muy utiliser moyen état pour def loolu. Ñun loolu la ñuy dénoncer. Dama ne la du woo gis njëriñ bu mu indil Sénégal ak parti bi fi nekk nii, parce que gouvernement bi depuis ñu nekk fi ba léegi yaa ngi gis ay jooy la ñu nekk. Du indi solution. Problème yaa ngi nii, yépp a ngi nii. Amul réew mi lenn loo xamante ni daf fi bouger. Ñun waxuñu loo xam ne gisuñu ko. Képp ku ko gëm si ay yaakaar nga koy teg, te yaakaar war naa mën a tas, ndax mbooleem li mu doon wax li gën a néew nga xamante ne maanaam jëf sax moo ko mën, mënu ko def, parce que ay promesse la. Xam nga lu jëm si question homosexuelle bi ñuy wax, moom la campagne ba falu. Lu jëm si xëyum ndaw ñi, mooy moom la campagne ba falu, di wax ne dañ seetaan ndaw ñi ñuy dee si géej gi, lépp responsabilité état la. Di gëmloo ndaw ñi ne leen yéen seen ñàkk gi ngeen nekk, gouvernement bi fi nekk moo leen ko teg, ndax li ngeen war a dunde ñoom ñoo koy jël di ko dunde. Ah, di gëmloo nit ñi ne ressources naturelles yi fi nekk dañ ko saraxe tubaab yi. Ñoom bu ñu ñëwee dinañ def ay ni ñu ko dinañ réviser waat li nga xamante ne xoolaat li nga xam ne mooy contrat yi, négociation waat contrat yi pour mu amal njëriñ Sénégal.
Def nañ ko de, renégociation def nañ ko, def nañ ko de, def nañ ko de, waaye yow yow loolu doo ko mën a gis.
Tous defuñu ko si laa la wax. Déedéet. Mais nee ma ban contrat, ban contrat lañ fi négocier?
Moo non yow loolu doo mën a gis yooyu, doo mën a yow doo mën a gis yooyu.
Gis nga yii mooy yi ñuy dénoncer tey ba tey.
Sénégalais yi xam nañ loolu, sénégalais yi xam nañ.
Xëyum ndaw ñaa ngi nii. Gis nga marché ambulant yi, question immigration clandestin baa ngi nii. Chaque jour.
Da ngaa jàpp ne am na mbir yi gën a urgente yoo xam ne war nañ ko régler. Les choses les plus urgentes.
Dama ne li gën a gis nga li gën a nekk urgent, président Madana daf koy wax. Gis nga Sénégal li gën a nekk urgent mooy problème mu xëyu ndaw ñi. Madana daf koy wax. Gis nga boo demee Siin actuellement ñoom seen population bi ñu ngi jëm mag. Ñu ngi encouragé ñi nga xam ne ñëpp pour ñu mën a am ay ndaw. Europe boo demee problème boobu lañ am. Seeni nit dañu mag, mais ñun nag ay xale kott ñoo fi ne. Xale yoo xamante ne xamuñu lu ñu war a def. Dañuy xëy suba toog di xool, mooy waral question simol bi. Léegi nag ke loolu nag état pexe yi mu war a def maanaam pour mën a recruter xale yooyu noonu ñu am liggéey, ñoom amuñu pexe yooyu. Parce que li ñu mën a def pour pexe yooyu, Madana jox na leen explication yooyu. Entreprise yi nga xamante ne dañ fi nekk, ñooñu la ñuy négocier. C'est comprendre? Entreprise bu si nekk boo ñëwee yow bu fekkente ne 10 personnes nga mën a am, nu mu la ko mën a jëlal, nga xool li fi nga xamante ne foofu la nga ko mën a remplacer ak salaire yi. Xale yi mën di xëy di liggéey di am ay salaire, parce que loolu mooy promettre tax économie mën a rouler, nit ñi am dara. Mais tant que nit ñi amuñu loo xamante ne mooy pouvoir d'achat, mais réew mi du mën a dem fet. Te loolu nag état dafa war a jàppale entreprise yi nga xamante ne ñoo fi nekk pour dooleel leen. Mais régime bii fi nekk nii, bu ñu ñëwee ba léegi, yow ñaati entreprise nga xam ñu tëj sa ñaati nit nga xam ñoo xam ne dañ doon liggéey ñu dàqale. Lii mooy développer am réew, lii mooy suqale am économie. Ah, mais lii moo nekk li nga xamante ne ay faits réels la. Mais doone ma emploi des jeunes lii la si régime bii def, doo ma ko wax. Doone ma si santé bi lii la fi régime bii def comme résultat. Doone ma si sport bi ñuy wax. Xam nga la preuve ngi ni gaynde yaa ngi dem ba ñëw. Xaalis bi ñu wax ne jox nañ leen ko ba léegi, ana xaalis ba? Lu koy prouver? Dig nañ leen. Maa ngi koy wax benn copain. Ma ne dig nañ leen, mais lu ñu leen jox doo ko gis. Yaa ngi gis ci question terrain yi, foncier yi. Depuis ñu nekk fi ba tey nee na ñoom ñu ngi koy régler 2 at. Mënul régler. Ñii lan lañ mën? Lan lañ mën?
Jërëjëf, dañu jeexale.
Tous mënuñu ko laa la wax. Te doo ma ko wax. Ñun waxuñu parce que dañu haine Ousmane Sonko. Man 2007 2007 laa commencé di intéressé wu si politique.
Non, yow xam nga yow
Boobu fu Ousmane Sonko nekk?
yow kay Non, xam nga
Waaye yow quand même bàyyi seen yooyu.
Voilà, nga jeexale.
xam nga
Waaw, allez-y, allez-y.
Non, xam nga Pape moom lu muy wax nii, c'est-à-dire que xam nga fii boo nee par exemple moom lu muy wax nii, je pense que dafay propagande lay def sax pour seen parti bi quoi.
Une minute ñu jeexal ci benn point bi.
Mais je pense que Ousmane Sonko lu muy def fii, les Sénégalais sont témoins, voilà, Sénégalais yi ñoom xam nañ. Voilà, donc am na loo xam ni voilà boo soo ko naree wax fii ay répétition lay doon. Donc Ousmane Sonko, voilà, ni mu nekkee fii di ko def ci lu baax lu bëri sax, ñun ñëpp gis nañ ko. Donc je pense que boo ci naree ñëwaat encore yàq temps lay doon bi la.
De man maa yeey propagande. Bu fekkee man damay def propagande, maa yeey.
Waaw, yow propagande ngay def yow.
Mais man maa yeey parce que président Mouhamadou Madana Kane dama gis ne mais am nañ intérêt pour Sénégal, am na njëriñ, am na ay idée pour Sénégal, am na vision pour Sénégal.
Billahi yow propagande ngay def. Léegi sénégalais yi programme Ousmane Sonko la ñu am confiance, moo tax ñu jóg pouvoir bi.
Waaw. Waaw.
Donc nañ bàyyi xoolal, nañ bàyyi Ousmane Sonko mu doxal.
Ku ko tere?
Xoolal nañ ah.
Ba mu doxal ba pare.
Mais fàttali si lañ Mais fàttali si lañ ne.
Voilà, bu doxal ba pare, bu wàccee. Su bu dee Sénégalais bu dee Sénégalais yi am nañ confiance ci seen programme.
Ñun terewuñu ko pour mu doxal de. Waaw.
Ah, après ñu xool ba xam yéenay jël pouvoir bi wala Ousmane Sonko la ñuy bàyyi fii mu.
Waaw, bàyyi fan moom daf fiy jóge nga naan bàyyi.
Après on verra. En tout cas Sénégalais yi ñooy jugé rek.
Yàlla nañu si jugé nañu ba pare.
2029 ñoom ñooy jugé.
Jugé nañu ba pare.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Dañuy jeexalee ak sport ak justice ak 10 Sénégal ak juróom.